Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de ñu ngi koy defee ak kanam gu ñàkk mbelli ak xol boo xamante ni aw naqar wu rëy ci fees, bët yoo xamante ni mi ngi taa xem ngir ay rangooñ yoo xamante ni nopp yi daanaka tëx na ndax dégg-dégg yu ñaaw yi nga xam ne xamuñu ko woon. Mbokk yi, loolu bu ma ko waxee, seen xel dina dem ci violence bi nga xam ne mooy am fii ci sunu réew mi di Sénégal, te dara waralu ko lu dul xëccoo àdduna ak xëccoo ci mbiru politique. Ñuy ñaanal Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne mooy président, yàlla na ko Yàlla sàmm te àggale yéeneen ak kàttanam. Bi élection yi di jub si de, dafa def lu mata mata mat. Ni mu jiitee noonu la defe lu rëy lu mag. Bi élection yi jub si, muy dégg ay kàddu yu xamante ni kàddu la yoo xamante ni du kàddu yu juunu la, kàddu la yoo xamante ni dafa jëm ci waajal politique bi, élection bi, te kàddu yi rafetul, di kàddu violence ak àgg ba ciy wax ci ay xeet ak yooyu. Mu génn daal di wax ne dama bëgg waxtaan ak Sénégalais yi de, élection yi ñu jëm de, gis naa wàccaay wi ñuy def ay kàddu yoo xamante ni kàddu yépp mi ngi sama nopp bi, te kàddu yi dara rafetu ci. Ma bëggoon ñu waxtaane ko, ñu dem ci élection yi ci jàmm, ku gañe nga xam ne yaa gañe. Xanaa kii daanaka ab arbitre la, dafa wax sax ne meilleur gagne Sénégal ay gañe, te ku nekk xam na ne de Pastef moo ko fal mu nekk président. Néewul sama parti gañe, néewul ma gañe wala dara, waaye dane ku gañe rek Sénégal ay gañe. Loolu di wax ju rafet ju maandu. Yàlla dogal ñu tàmbali campagne bi, benn fan, ñaari fan wala benn fan, violence bi daal di tàmbali. Yàlla def mu génnoon. Bi mu ñëwaatee tamit mu waxaat ci mbir mi ne mbir mi de naqari na ma lool, gis naa la violence la boo xamante ni woo naa ministre justice, woo naa ministre de intérieur, ma ne leen mbir yi fi xew jot a xew akas néew de, na ngeen ko topp ba bañ koo yàkkamtu. Ko am dëgg ngeen jox ko dëgg, waaye na ngeen fexe ba mu teg ci yoon. Am réew day dox ci yoon, day dox ci justice, day dox ci sécurité. Daal di delluwaat bàyyi nit ñi ñuy politique. Loola wax dëgg Yàlla waxi responsable la, wax la ko bëgg am réewam, wax la ko yéene réew mi jàmm. Waaye élection yii nii mu tëddee ren dafa doon élection yoo xam yu kiimaane la. Xam ngeen ne élection yi ay force, ay xol moo ko tëgg, ay xol, maanaam mer moo tëgg élection yi. Ndax kii di président yónnee na fa li nga xam ne moo di bëgg ñu woteel ko loo xamante ni dafa bëgg mu jàll. Opposition bi nga xam ne ñoo am majorité dañoo lànk. Ñuy xaar ministre intérieur, premier ministre, ngir mu dem assemblée, mu demul. Ñoom ñuy xaarante. Tas gi nga xam ne président jël na dogal ne tas naa assemblée, jàpp naa heure sàngam mooy élection ya. Ñii yàkkamtee dem ngir bañ assemblée, opposition bi yàkkamtee dem ngir bañ assemblée kii am fa, état bi am fa majorité. Pastef yi tamit yàkkamtee dem ngir ak yaakaar ne dina am majorité, te yaakaar ju ànd ak yàqin sax la war a doon. Ànd ak loolu lépp, ay xët-xët daf cee daal di tàmbali yoo xamante ni beneen bi ko lalaat, parti yi nga xam ne ñoo dem yu ci bari ay xale ñoo ko jiite. Boo ko tàmbalee ci Pastef, Ousmane Sonko, ku ne xam ne na xale la, ay xale ko topp. Barthélemy Dias xale la. Boo xoolee bu ñoom kii bi, daanaka mag ñi kenn demu ci. Menum Amadou Ba ngay wax ne moo ci dem, Idrissa Seck gisoo ko, Khalifa Sall gisoo ko. Kon campagne la boo xam ne ay gone ñoo ko composé ak i jigéen.
Ñu composé ko ci anam boo xam ku ci nekk yaa ngi bëgg am loo guux, loo wann ngir bëgg bu àgg ci bis bi, bala noo àgg ci bis bi nga wane sa doole. Loola nag jur na ay kàddu yu ñaaw yoo xamante ni kàddu la kenn xamutu miinu ko woon ci dëkk bi. Nopp tamit bëtit gis na fi yoo xamante ni lu mu miinut a gis la, lu ñaaw ci biir dëkk bi. Te élection it gis ngeen ne ay mag da cee baaxoon. Réew mi tamit réew mi ay gone ko yor. Beneen bi ci desaat mooy kilifa diine yi daanaka dañ leen a génne ci mbir mi. Yii bu masaan di tàmbale dañuy dem ci kilifa diine yi ñu ñaan ñaan réew mi dem ci élection dellusi ci jàmm. Mais ñu ci bari sax gisoo ñu jaar ci ay kilifa diine ak yooyu. Te am réew la sëñ Cheikh Tidiane doon wax nan ko sangat. Am réew boo ci génnee mag ñi, génne ci kilifa diine ya, ay xale yore ko ak i jigéen, ah, lu bari mën na caa am de. Ñu ngi ñaan nag Yàlla yemale ko fii. Waaye président la def ne lu rafet. Gis nga yi xew di ay violence yoo xamante ni ci ay kàddu, ay violence ci jëf, ñaar yépp am. Violence ci kàddu am na, violence ci jëf am na. Ndax nit su mënee taxaw di wax ne génne leen paaka yi, génne leen jaas yi, loolu lu ñaaw a ñaaw la. Waaye nit buñ mënee dem ba dag mu ab loxoom, mën a xotti gémmiñ bëtam, mën a damm loxoom, mën a xotti ab loxoom, deret ju bari di génn, loolu ñaaw na. Ñii dañuy wax, ñii di ko jëf, ñaar yépp nag dara baaxu ci. Am na koo xamante ni sax bu njëkk fii ci réew mi da daan wax wax ju xorom joo xamante ni waxi caaxaan la. Ba am waxi jigéen ak góor ak soxna soo xamante ni xam naa ne mu dégg góor ga xoromu lool di wax xeet yu xoromu yooyu. Guddi jot mu daal di ñëw ci moom ne ko nangam na, mu ne ko no, fii nag dañ fiy waxe wax ju ñaaw waaye duñ ko fi jëfe. Waaye ñaar yëpp benn baaxu ci. Wax ju ñaaw baaxul, jëf ju ñaaw baaxul. Mbir mii nag mbir la moo xamante ni képp ku ci wax ñaar ñaar yi ngay boole mooy doo far, doo par parloo. Benn bi ci des mooy dëgg ngay wax, te dëgg gi tamit na doon dëgg gu la leer. Lu dul loolu rek ab gàkk ngay am. Boo defalee sa taxaw seetlu ba noppi, ñu jël la ëpp ñu delloowaat la ko. Waaye ànd ak loolu lépp nag ñu ngi ciy waslu sunu àq ci ñooyu, jéem a waxe dëgg, jéem a xool dëgg ba gis ko, jéem a déglu dëgg ba gis ko, ñu soog koo jàllale. La ca des ñu bàyyi ko ak Yàlla. Waaye lii am moom lu ñaaw la. Te ci ñaari cas rek la am wala ñetti cas. Ñi nga xam ne ñooy dem élection toll na ci liste bi, toll na ci 41 liste. Waaye ñetti cas, ñetti coow rek lañ fiy dégg. Benn bi jóge ci Pastef, benn bi jóge ci Sàmm Sa Kàddu, benn bi jóge ci Wallu. Amadou Ba mi sax kenn déggu ko wax te Yàlla mu wax ñaaw. Te gis nañ fii ci biir campagne yi ñaar ñoo xamante ni noo daje. Amadou Ba daje na ak Ablaye Sylla nuyoo, Anta Babacar daje na ak kii nuyoo, loolu la ñëpp xamoon. Waaye lii ñu xewal lii sëñ bi, gone yi di saaga ñii di def lii, loolu jëru ko sëñ bi. Ousmane Sonko discours démbam bi ku ko dégg xam ne mer na, te ku mer noppee muus, ku mer noppee muus. Kàddu yi mu yëkkati ñu ci bari, kàddu yi gañewu ci dara démb, gañewu ci dara. Ku toll ne en tant que premier ministre nga ne état bi dafa xaw a na daxiif, dafa deful rôle am, te yow yaa jiite état bi. Woo naa ministre intérieur, ministre justice, te ñooñu ñëpp yaa leen fi teg. Man loolu li ma ci jàng mooy gis nga da ngeen doon jéem a def démocratie, mais gis nga politique, politique moo koy xeex. Yéen da ngeen a xeex ba gañe réew mi, jël leen ci seen nitu bopp, seen ñooñu bopp. Mbiru état mbiru secret la ak mbirum état, ñooñu ñi nga bokkal pas-pas, bokk ak yéene, ñooñu ñoo ko mën a yor. Yonent bi salaa salaam bi mu tëralee état am na ay naafiq yoo xam bu ko Yàlla du doon ilham di ko wax yu mënta xam naafiq yi. Waaye sun borom da koo xamal, mu xamal ko Xusayfatul Yaman ne ko: Xusayfa, dinaa la wax limum naafiq yi mi ngi fii, te ku dul woon moom mënoo koo xam. Ginnaaw yéen amu leen xam-xam boobu, ñi ngeen xam yar leen, ngeen bokk pas-pas, jël leen poste yi ngeen jox leen ko. Te am réew yi tamit kenn mënu koo xeex ba noppi ñu ne da ngeen di def appel candidat. Appel candidat mi ngi doon ci ñi bokkoon ci Pastef di xeex, ñooñu ngeen war a def appel. Kan moo ci am chance pour jël lii? Mais jël ay mbir jox ko ñoo xam ne mësuñu laa xeexal, mësunoo kii. D'abord sax ñoom say noon lan woon yoo xamante ni dañoo aayoon ci yow lool. Yow sëñ bi ay noon nga jël ko dugal ko ci sa biir, loo xëy tabax ñu koy yàq ko. Te Ousmane Sonko war naa xam loolu, ndax li tax mu war koo xam mooy leer na ko ne information yi mu doon am, Nit ñu jege Macky Sall ñoo ko daan wax, te moom da ko daan wax, daanaan lu xew palais dama koy xam. Ousmane Sonko demul woon palais, kooku ko daan wax ay noon yu nekkoon ak Macky Sall ñoo ko daan wax lii xew. Noon yooye nag ba léegi ku ëmb ab état di nga am ay noon. Moo tax boo mënta ñàkk jël, jëlal ñi nekk ci sa biir. Benn bi ci des, Ousmane Sonko, Mimi Touré mi, sëñ bi Mimi dañ ko kii, waaye Mimi ku baaxoon ci état bi la. Mimi ku baaxoon ci état bi la. Poste yii nu joxe, muy ñaari poste yii ñuy wax di ci kii, am réew bu demee ba képp kuy wax da nga naa lii maa ngi def appel direct ministre intérieur wala ministre justice. Politiciens yi tamit nan xam ne ñoom ñoo gën a tuuti ci réew mi. Waaye réew moo xamante ni sëñ bi li nga koy wutee daanaka ay bakkanay daanu, ay nitay dee, ay nitay gaañu, ñi ñàkk seen liggéey, ñi ñàkk seen kii, loolu liñ ci jànkoonteel doy na. Ginnaaw am gouvernement bu bees am na, nañ leen jàppale ñu liggéey. Yii amul benn àdduna jëru ko. Ku xool Barthélemy Dias bërki démb nga geestu ay vidéo mook Ousmane Sonko, Barth doomu ndey sax la daan waxante, ñuy waxante doomu ndey. Tey politique dem ba mën leen a indil kàddu yi di jub seeni gémmañ, kàddu yi di yéen ëllëg ñan ñooy doon seeni référence, ñan ñoo leen di jël comme exemple politique. Ah, dëgg-dëgg lii xaw na metti lool, metti na lool, metti na lool. Nit ñi nañ yarwaat. Am réew bu fekkee da nga ne même ku gañe woon assemblée am 60 60 60 nu mu tuddati, ku amoon 100 150 député te jikko yu baaxul, mënoo gouverner lu baax. Te lii dafa mel ni li Tahirou Sarr xeex. Man rey yi ma gis ak jam yi ma gis, jàpp naa ne koo bokkal benn Sénégal, ngeen bokk seen suuf si ngeen juddoo, doo ko def. Man jàpp naa ne ñii di def yi, ku leen toppatoo ba dàq leen, di nga xam ne bokkuñu ci si réew mi wala seen cosaan du réew mi. Kon lillaahi wa rasul, nanu jéem ñu liggéey. Menaces yi bari na, kàddu yi ñaaw yi bari na, jëf ju ñaaw ji bari na. Lii nag Sénégal rek a ciy perte, Sénégal rek a ciy perte. Ñii koy def nag, wax dëgg si Yàlla, bu demee ba mënunoo ñàkk nag, sëñ bi, jar na sax ñu sanctionné ñii fi indi fitna ji, ndax fitna nag, wax dëgg si Yàlla, soxla wuñ ko ci réew. Réew mi lim manqué ci dund, xaalis bi ni mu manqué, jafe-jafe yi ni mu bare, feebar bi ni mu bare, problème yi ni mu bare, problème njàng, problème mu lépp, ñu nar noo indilaat problème yii. Wax dëgg si Yàlla nag, day mel ne réew mi nag, day mel ne day bu nekkee ci loxo tamit kilifa gi tamit na delluwaat jëlaat ay engagement. Problème kenn du ko yar. Problème ñëw nga bàyyi ko fa, beneen ñëw, beneen ñëw, bu ëllëgee noo koy lijjante da lay të, noo koy lijjante da lay të. Ñu ngi ñaanal Bassirou Diomaye yéeneem ak xalaatam ak ñoom ñi ñëpp di Sénégalais nan delloo si seen xel. Ana ña fi nekkoon? Ana Amdi Moustapha Ba? Ana Amdi Moustapha Ba? Mi ngi nii ci kaw suuf, mën a tuta yëngu, mën a tuta, te ci kanam tuuti ci biir suuf la jëm. Ñun ñii ci kanam tuuti, yéen politiciens yi da ngeen koy fekk ci suuf, ñun dañ koy fekk ci suuf. Ana Boun Abdallah Dionne? Élection yi ku ko ne woon candidat yii doo ko gañe wala di nga ko fekkee, dina ko weddi. Bi élection yi laata ñëw ci la feebar faatu. Delloo si waat leen seen xel, delloo si leen seen xel. Daray àdduna jarul daray àllaaxira. Koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg. Salaamaaleykum.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.